Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci waxtu. Waxtu di lu am solo loo xam ne suñu Boroom joxe na ci misaal. Bokk na ci misaal yam ca joxe, mu ne: xool leen suuf si nga xam ne jërut téen, waaye téen leen xool asamaan si nga xam ne bale koo kenn gis faaw nga téen. Ñoom ñaar ñooñu am na mbindeef moom ca sàkk wala mbindeef yum ca sàkk, muy guddi ak bëccëg. Ku dem sa moroom ñëw, te kenn du ci yàqal sa moroom ñëwuk moroomam. Nee na loolu ku amum xel waroo ko bàyyi ni muy dem rek te xalaatoo ca dara, ndax buy dem dana yóbbaale moom guddi, waaye bëccëg it buy ñëw dana ëndaale. Diggante boobu nag fi la nit di dund, diggante asamaan ak suuf ak diggante guddi ak bëccëg. Lu yaatu la, waaye ku am xel ku nekk da nga ci xamee ne Yàlla rek mooy Yàlla. Yeneen yi nit ñi di wuutante, bu kii ñëwee kee dem, léeg-léeg kee tardé, léeg-léeg kee sonn gaaw a dem, waaye ñoom ñaar ñooñu moom ba ñu leen sàkkee ba léegi noonu la ñuy def. Foo dem ci adduna bi nag, jant di fenk di la fa fekk, di so di la fa bàyyi. Foo demaat it foofu noonu lay mel. Buñ ko gënee jegeel si loolu moo tënk waxtu yooyu mooy ñëw ba ñuy lim ay at, at mu jàll ñu tudd meneen am at. Nag bu ñu ko waxee nit ne ko déwén la, day defe ne déwén moom du ma sa agsi. Rawati nag ñu dikk ko ca loo xam ne mënu ko ñàkk. Suñ ko ci diggee loo xam ne da koo yàkkamti, day yàgg ci moom lool. Waaye nag suñ ko nee fekk at ngay dee, day wëlbatiku, day gaaw ci moom lool. Mu ne at dong, at moomu nag ñuy dikkee mu yàgg ci moom, ñu dikku kii mu gaaw ci moom. Ki koy xool naan fii ba déwén daa yàgg, wute nag ki nga xam ne dañ ko ne feeg déwén ngay faatu, day mel ni ci moom xef ak xippi rek. Kon boog dundug nit moom it munta weesu fii ak déwén. Bu déwén ñëwee mu ñaanaat fekk ba déwén, muy ñëw di dem, di ñëw di dem, ba ko dee di bett, ñu xëy rek ñu ne ah, romb na ma fii bii, wala léegi lañ toogoon fii. Koo xam ne buy ñëw du tàggoo nag, boroomam xel dëgg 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 moo cay naan jàkk di ko xool, xam ne guddi ak bëccëg yi dañ leen a war a sëf bañ fees dell, mu yóbbaaleel nu ko. Ndax lu mu yàgg-yàgg nii ñu fi wuutoo ña fi ñëwoon, noonu lañ ñu fiy wuutoo, ña ñu fiy wuutu ñeneen wuutu leen fi. Kon bokk na ci li ci nit di xalaat ci at mu jeex ak at mu dëgmal, lu mu ko fekkoon ci lu baax, te mooy loo xam ne ba mu koy def ba ñu ko ko fekke, ba ñu ko ko nettali ji, mu fas yéene wéyal ko. Waaye lu mu koy defoon nag ci wéet te bëgg ku ko fekke, bëgg ku ko nettali ji, mu gaaw teggi tànkam, ndax xam kañ la dee di dikk. Waaye ki am xel dëgg-dëgg moom day jëkkanteeg jamono. Jamono ji mooy ñëw ba mat guddi guddi wala bëccëg wala at. Du ca xeeb dara lu baax lu mu ca war a def, waaye du ca yéem lenn lu mu ca def te waru ko caa def te tuubu ko. Guddeeg bëccëgam daal mooy fexe luy dolli la muy am ëllëg. Yàlla nañu ko Yàlla jàppandalal. Waaye fa muy dox jëm nag dëgg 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 mooy am ngërëmal suñu Borom. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mooy fi muy waxee ne inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan Radiyallahu anhum wa radu anhu, dalika liman xashiya rabba. Ki am xel dëgg itam mooy koo xam ne saa bu nelawee ba yeewu, tàllal tànk mu tàlli, mu tàllale yoxo mu tàlli, mu xool gis lam doon gis bii laata muy nelaw. La muy jëkk xalaat mooy am na ñoo xam ne nelaw nañ te yeewuwuñ bi ni moom. Lu mu koy jañ wog yoxoy mbubbam, mel ni ku fas yéene jëflante kenn, wala mu wog tànku tubayam, fas yéene mel ni ku bëgg a daw. Ki am xel dëgg noonu lay waaje saa bu yewwoo ci jàmm, fas yéene làmmiñam wi duutu ca wax lenn lu dul lam ca war a wax. Fu mu dégg lu baax mu wutali fa. Te loolu la muy mujjeeg nit ki, fa mu koy jëmee mooy xol buy dund boo xam ne suñ ne Yàlla nee na rek mu ne tërët ndax ragal ko, ak it fuñ ne fee lu baax a fa nekk mu wuti fa ndax rek yaakaar fa payug sunu borom googu ëllëg. Moo tax suñu borom ne ñi nga xam ne dañoo bàyyi àdduna ak li ci biir àdduna, jël ca waxtu, fas yéene waxtu wu ci dem fees dell, saa su nekk Yàlla da leen di joxoñ aw yoon woo xam ne duñ gëlëm, duñ réer. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Moo tax bu ñu xoolee at yi ni muy doxee, gone koo ci gis mu ne laas akub sikkim tàmbalee ba jaaw, dañuy xam ne at nam toll woon la doon toll, waaye dañoo sëf at loo xam ne attanu ko. Moom ci boppam mu yanu loo xam ne attanu ko. Léeg-léeg sax nga ne ci fëgg-fëgg nit ne ko tëri jot na, mu tiit rek tàmbalee wax la mu doon xalaat, la mu doon gént ci biir nelaw yi. Ñoo ngi ci dégg biig rek koo xam ne da doon liggéeyloo nit, sonal ko lool, du ko may fu mu yekkuk nàkkam. Bis muy nelaw rek ñu ne ko pëkk pëkk, ne ko gaa yaa ngi tëri rek, mu tudd tudd kooku naa ko def ma ndànk. Kooku ku ne xam na ne nelaw yam doon nelaw Yàlla ko booleeg nit, waaye su mënoon a ñàkk nelaw dana dagg nelaw yoo dem ca loolee ko wàññi taxaw ba xañ ko jàmm. Loolu nag bokk yi suñu borom rek moo ko jaar. Moo tax Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-Khattab radiyallahu anhuma daana wax ne, mas naa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàpp ci mbaggam, pëkk pëkk, mu xool ko, mu ne ko: adduna Yàlla moo fi indi nit ki, moo ko fiy jëlee. Nit ki nag su bëggee noppalu ci adduna day jàppee adduna ni ab doxandéem bu dem ci dëkk, du teg du teggi, waaye daf koy jàppee ku jaar ci ab dëkk rek, yoon waa fa jaar mu jaar fa rek di dem. Ni nga koy misaale mooy ku jaar ci ab dëkk boo xam ne lamp yi dana ràññ, tabax yu gudd lool, mu jaar fa guddi dem, lamp yu leer yaag tabax yu gudd lu mu koy jariñ taxu koo jóg, yoon waa fa jaar rek mu jaar fa di jàll. Moo tax jamono bii Sëñ Abdou Lahad doon tere li muy tere fi Tuubaa, gannaaw bu ko Yàlla tere ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dekkalaat ko, fàttaliku nit ñi. Dafa am kooku daa jaar ci biir Tuubaa di jàll ci beneen dëkk, ñu teg ko loxo ne ko: xanaa xamoo ni lii dañ koy tere? Mu ne: xam naa ko de. Ñu ne ko: lu tax nga indi ko fi? Mu ne: jëm si wu ma fi, yoon way fa jaar rek ma jaar fi. Loolu nag la Seydina Abdullah ibn Umar doon misaal ci àdduna. Dëkk bi taxu ko woon a jóg, yoon waa fa jaar rek, xamut mën naa bañ sax xam ne oto ba danaa fa taxaw bañ di ko téye. Waaye nag ki tax muy wax mooy ko wuuteeg kooku lam doon def bañ di ko tere. Daana waxit ne saa bu takkusaan jotee, ngoon daal ci misaal, loo ca war a def bul ne naa bàyyi ba xëy, ndax nit tëdd na ba tey yeewu. Waaye loo bu la Yàlla mayee itam nga xëy yeewu, tàllal tànk bu nekk mu tàlli, loxo yi tàlli na mu war a tàllee, bul ne naa bàyyi ba ngoon wala ba kër gi sedd, ndax xamoo kër gu sedd wala ngoon fu mu lay fekk. Moo tax mu teg ca ne wér goo gis rek wéradi mi ngi koy yott, dana ko jàpp. Dund goo gis dee dana ko yoot, mi ngi koy yott, dana ko ne bis nuus jàpp. Bokk yi di xalaat nag ak a xalam ci lu ñuy séentu ba mu jàll, rawatina atum lëm 12 weer. Mooy saa bu nit ki njariñ la meññet ma bokk na ca mu régler boppam, régler ay jëfam daaw ak ren, lu mu fi def ci lu baax daaw fi daaw ba ren, lu mu fi taxawee ci farata yi suñu borom santaane ak yum ci taxawewul, Yum ci taxawut mu fas ko yéene tuub, boole ko réccu, sart yi tuub di àndal yépp. Waaye lu mu ci defoon ci rëcc rëcc, mu fab tuub defe ko garabam. Moo xam muy lu mu doxale di lu doxoon diggam ak boroomam, Yàlla di ko tere mu def ko, wala lu mu tooñ mbokkum dëkkandoom, wala mbokkum réew mi, wala mbokkum jullitam rawatina ca. Moo tax waroom xam-xam yi nee nañ ku réglé fii boppam ci àdduna dana woyafal lool ak régleem ëllëg ci àllaaxira, ndax fu ci nekk bu fay teg tànkam dana ko xool. Waaye ku ñàkkal fayda, faalewut lam weesu, lu ci nekk weesu na rek, mi na yàlla ci leneen. Bu ëllëgee ki si biir mën naa bokk ca ñay wax ne: yaa xasrata ala ma farrattu fi janbillahi wa in kuntu la min as-saaxirin. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Su boobaa réccoo fay sës, te réccu amu fa njariñ. Moo tax kii nar a am xéewal dëgg dëgg tàmbalee tey jëm ëllëg mooy koo xam ne saa bu at jàllee mu réglé boppam, lam def xam na, lam defut xam na. Fas yéene nag li des ci at mii di ñëw, lu ko fi fekk mu jeexal ko ci lu koy amal njariñ adduna fii, tàmbalee fii jëm àllaaxira. Waaye nag bokk yi, ku sàggane waxtoom, faalewu ko, xadara bu tas mu dem ci beneen, kaf ak ree ak lekk ak naan kese kese kese, bis bu gaa yi di peese dana peese ne ñoom. Waaye nag lan lay peese? Réccu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Noo ngi ndokkeel bokki jullit yépp ci at mii nga xam ne moom la ñu dugg, di ñaan suñu Boroom mu defal ñu ko atum jàmm ak atum naataange, te may nu fan yu gudd yuñ ko mën a fekkee ci tal te romb ko ay ati at. Di ndokkeel bu baax a baax itam imaam boobu nga xam ne dañ ko génnee ci am réew, delloo ko fa mu dëkkoon, wàcce ko fii Sénégal. Moom na sant Yàlla te xam ne liggéeyam boobee am na jeexit. Bokk yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, luñ ko génnee Makka, jamono ba mu doonee Muhammad ibn Abdillah daal, jàmm dong la séqoon ak ñépp. Moom sax naka jekk jàmm la ma sa séq ak ñépp, waaye ñoom itam jàmm lañ séqoon ak moom. Waaye kañ la tàmbalee am jafe-jafe? Ba ko Yàlla ne: qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Demal ca digg pénc ma ne leen: man kat Yàlla ma yónni ci yéen. Ñu ne li muy wax ku xam lu mu, ñu laajante ko, xam nañ ko de, dañ ko bëggut a xam. Ca lañ ko toŋale, toŋal mbooleem kuñ xam ne ànd nga ak moom, ba génne ko dëkk ba. Fekk jëkk nañoo génne mbooloo moom àndaloon, indi leen fii ci Afrique. Kon bokk kuñ toñ toñal ci am réew ndax day wax ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, bañ génne ko réew ma, xajootuñ ko fa, na sant Yàlla. Xam ne lislaam jaaxle woon na bis te Afrique la jëm si woon. Foofee mu jëm nag moom, ku ñu fa jëlee da ngaa war a sant Yàlla. Réew moomee ku ñu fa jëlee da ngaa war a sant Yàlla, ndax ñoom gënuñ ci seeni nawle, ëpple wuñ ca, ñoo ca yées, ndax ñoo dañoo bañ Yàlla naka jekk. Réew moom dañoo bañ Yàlla. Neex naa wax fii ci réew mii ñu dëkk, ñaata lañ fi faagaagal seeni maam? Xëccoowuñ alal ak ñoom de, xëccoowuñ ay suuf ak ñoom, waaye pas-pas bañ yor lañ bëggoon a tàggal ak ñoom, ñu lànk, ñu faagaagal leen, jotewuñu ak ñoom dara. Ba fi mu toll nii mënuñoo wax luñ ko teg ñoom. Kon ba kuñ fa jëlee indiwaat la Afrique, santal Yàlla te xam ne sa liggéey am na jeexit. Bokk yi, ñooñu fi ma teg ne ñu yées ci seeni moroom, ku ànd ak ñoom sax da ngay ñee, waaye kenn du la ñee. Ku ànd ak ñoom da ngay ñeetaane donc, waaye kenn du la ñee. Xoolal suñu réew yi rek, xoolal ñi ñeneen àndal, ñu leen gën a def lu nekk, ñu leen gën a njaxlaf, ñu leen dàq liggéey, ñu leen gën a ñawam xel, ñu leen ëpp xam-xam. Kon ku ànd ak ñoom da ngay ñeetaane, waaye kenn du leen ñee. Kon ku ñu fa jëlee ndax pas-pas, santal Yàlla te xam ne Afrique mi ngi lay gàttandu ak téeméeri loxo yam am, tey laaj ku am ay yoxo yu mu ko abal, mu abal ko, mu gàttandoo ko ko. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd te may ko wér, te xam ne moom aw turam dugg na ci nettali bi ñuy nettali ci lislaam ba faw. Ka génn itam wax ne danañ ko génne réew mi ndax lii xajoo wuñ ko fii it, dana dellu yàgg dem sawara, ñu fàtte ko, dëggaate ko, lislaam di dund.
Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.